الله أكبر، الله أكبر، الله.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala, cant gi mu yellool, di ko sant, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñu mbon ak suñu sikk bopp ak suñuy bàkkaar. Di seet ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom borom bi subhanahu wa taala. Di julli tey sëlmal ci sangu sangi suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan borom bi mu dolli ko jàmm, xéewal ak mucc, moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp yoonam ba keroog bés penc. Gannaaw loolu mbokk yi, ñu leen di dénk, di dénk suñu bopp ragal borom bi subhanahu wa taala, jëfe ay digleem, sori ay tereem. Mbokk yi, weeru koor occasion bu màgg la ci jaamu Yàlla yi, ñu bañ ko sàggane, nañ ci profito. Ñaata lañ am ci ay wóllëre, ci ay xarit, ci ay mbokk, ci ay xame, ci ay dëkkandoo yoo xam ne fekkee wuñ weeru kooru ren wi. Ñun suñu boroom bàyyi ñu bañ fekkee weeru koor wi. Loolu la ca jiitu mooy ñu sant borom bi subhanahu wa taala, daal di wax alhamdulillah. Alhamdulillah buñ tibbee ci suñ biir xol, wax ko ci suñu làmmiñ, waaye suñuy bët, suñuy nopp, suñuy loxo, suñuy tànk, suñuy xalaat daal di jëmmal cant googu. Mbokk yi, war nañoo laaj suñu bopp weeru koor lan lañ ci war a jëriñoo, yan leçon lañ ci war a tiire, yan jàngat lañ ci war a jàngat ba mën koo wéyaale suñu giiru dund. Sax na ci sunna yonent bi alayhi salaatu salaam mu ni toroxtaane tor ak toskare nekkal na waajoo xam ne sàggan na weeru koor ba dugg ba génn te suñu borom jéggalu ko ci ay bàkkaaram. Mbokk yi, ku Yàlla jéggalul ci weeru koor kañ la lay jéggal? Ku Yàlla baalul ay bàkkaar ci weeru koor kañ la lay baal? Weer woo xam ne dañuy tëj bunti safara, ubbi bunti ajana, suñu boroom yokk ci yërmandeem ak njëggalam, ñu jëng ay seytaane. Weer woowu ku sàggan ba mu génn te Yàlla jéggalu la ci say bàkkaar, mooy li yonent bi alayhi salaatu salaam wax, mooy toskare nga. Xadis boobu alimaamu Tirmisi solo na ko, mu nekk xadis bu wér. Kon lan lañ war a jàng, lan lañ war a jëriñoo, yan leçon lañ war a tiire ci weeru koor? Mbokk yi, war nañ jàng ci weeru koor ne weeru koor dinañu jàngal ne dañuy sàmm suñuy julli, dañoo war a sàmm suñuy julli ci ay heure am, comme ni ñuy sàmmee suñu koor ci waxtu wi. Mbokk yi, boo jàngatee alquran nga seetlu borom bi ci suratul Ahzab toroxlu ci julli ni mu ko lëkkalee ak koor. Borom bi mu ne wal xaashiina wal xaashiaat, góor ñiy toroxlul seen borom ci julli ak jigéen ñiy toroxlul seen borom ci julli. Wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaat, góor ña nga xam ni dañuy saraxe ak jigéen ña nga xam ne dañuy saraxe. Wassaa'imiina wassaa'imaat, góor ña nga xam ni dañuy woor ak jigéen ña nga xam ne dañuy woor. Kon julli dafa am relation ak koor lool. Da ngay toroxlul sa borom ci julli, toroxlul sa borom ci koor. Julli dafa am heure bu muy tàmbali, am heure bu muy jeex. Koor am heure bu muy tàmbali, am heure bu muy jeex. Ñoom ñaar nga boole di leen def te jublu ci borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, dañuy jàngat ci weeru koor naka la ñuy gérer suñu temps. Xoolal benn guuxu ndox nga naan ko te heure xëdd jeex na, sa koor yàqu na. Yow nga kër-këri ba respecté, def la tout, loo guddee guddee tëdd, loo sonn sonn sonn, di nga fexe ba di nga programmer ba balaa ñuy wax asalaatu xayru minan nawm, li nga soxla ci lekk ak naan nga pare ci. Fexe ba temps bi nga organiser ko ba heure xëdd bi du la raw. Loolu lim lay jàngal mooy naka ngay organiser sa temps. Boo góorgóorloo kon li des ci sa dund, ni ngay organiser ci weeru koor ba heure xëdd nga respecté ko, heure dog nga respecté ko, da nga respecté noonu li nga xam ni mooy lu bëri ci looy doxal ci sa wàllu aduna mu aju ci wàllu waxtu. Loolu moo tax borom bi wax ni lekk leen ngeen naan ba ngeen mën a ràññee leeraayu fajar gi ak lëndamaayu guddi gi. Su ko defee ngeen continuer seen woor jëm ci guddi gi. Summa atimmu siyaama ila leyli, waxul fil leyli, ci biir guddi gi, comme ni ko chia yi di waxee, mooy da ngay woor ba ci biir guddi gi nga door a dog, di dog ay 20h30 ak i 21h. Te yonent bi alayhi salaatu salaam aay bii ci moom la wàcc, moo ko pratiqué. Nan la ko pratiqué? Mooy bu jant bi sowoon mu daal di dog kooram, comme ni ko Aïcha waxee. Mbokk yi, daañ jàng ci li nga xam ne mooy weeru koor ne war nañoo gën a yëkkati suñuy objectif, gën a kaweel suñuy jubluwaay. Nit ki xam ni weeru koor, jubluwaayu weeru koor gën naa kawe xiif ak mar. Du xiif ak mar rek, déedéet, romb na loolu. Waaye xiif beeg mar bi daa am lu muy àndal.
Bàyyi lépp lu neexul Yàlla, jublu ci xiif beeg mar bi ngërmande Yàlla, jublu ci ak jaamu Yàlla boo xam ni boo ci jógee dalay travailler moom xiif beeg mar bi ak yi mu àndaloon, dalay travailler nga gën a màggal Yàlla, gën a ragal Yàlla, gën a fonk Yàlla, gën a moytu suñu borom subhanahu wa taala. Te loolu mooy ragal Yàlla gi nga xam ne mooy finalité weeru koor, mu objectif bi. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladi min qablikum laallakum tattaqun. Mbokk yi, daan jàng ci weeru koor ne ndeke ñun mën nañoo téye, mën nañoo maîtriser suñu bopp, mën nañoo maîtriser suñu bëgg-bëgg, mën nañoo maîtriser suñu bànneexu bakkan. Mbokk yi, un mois, weeru lëmm, 29 jours wala 30 jours, nga bàyyi ci lekk, bàyyi ci naan, góor-góorlu ci weer woowu ba jéem a bàyyi lépp loo xam ne mooy Yàlla la. Moo xam xool loo warta xool la, déglu loo warta déglu la, wax loo warta wax la, laal loo warta laal, wala dem foo warta dem. Loolu lépp nga moytu ko. Loolu li muy tekki mooy ndeke soo continuer sa giiru dund ci loolu, lu bëri mën naa wàññeeku ca yu araam yooya nga doon def. Moo tax weeru koor kon du xiif ak mar, waaye xiif ak mar ak bàyyi lu neexul Yàlla. Loolu moo tax alayhi salaatu salaam mu ne képp ku bàyyiwul jëfu mbóosóor ak waxu mbóosóor, ay jëfu caaxaan ak waxi caaxaan, Yàlla amul soxla ci mu bàyyi lekkam ak naanam. Nga yëg ci kon ne du lekk ak naan rek ngay bàyyi, mais da ngay bàyyi caaxaan ak lépp loo xam ni ak mooy Yàlla la. Mbokk yi, daan jàng ci weeru koor màggal xéewalu Yàlla yi, màggal xéewalu borom bi subhanahu wa taala. Nga yëg ne bakkan bi xéewal bu la Yàlla jox la, moom borom bi subhanahu wa taala. Nga xool bakkan boobu dafa aajowoo nga daal di koy sàmm, dafa aajowoo nga daal di koy protéger. Jubluwaayu koor gi du lor bakkan bi, du lor bakkan bi, waaye yëkkati ko la, yëkkati bakkan bi la ci jaamu Yàlla gu ko borom bi subhanahu wa taala daal di sant. Mbokk yi, daan jàng ci weeru koor ne ab julit dafa war a bég ci xéewal yi koy sunu borom subhanahu wa taala di defal, waaye bégin goo xam ni day dugg ci njàngalem sharia, ci cadre sharia lay yem, du ko génn. Te li gën a rëy ci xéewal googu mooy jub, nekk ci xéewalu njub. Weeru koor ñëw nga yëg ne julit laa, weeru koor ñëw nga yëg ne julit laa, dama ko war a woor, dama cee war a jaamu Yàlla. Kooku xéewal gënu koo rëy. Am ku ñëw weeru koor ñëw yëgul ne moom julit la, wala même bu yëgee ne julit la yëgul ne da ko war a woor, yëgul xéewal gi. Moo tax ale da nga am ñaari mbégte ci koor gi. Mbégte goo xam ni boo wooree saa booy dog da ngay kontaan ba keroog nga fiy jóge, ak keroog boo dajeek sa borom subhanahu wa taala nga am mbégte gu sax dàkk goo xam ne du jeexati. Moo tax alayhi salaatu salaam mu ne lis saaimi farxataan, aji woor di am na ñaari mbégte. Mbégte gu njëkk gi mooy isa aftara fariha, saa buy dog dana bég. Wa isa laqiya rabbahu fariha fi sawmi, su dajeek boromam day kontaan ci koor gi, te kontaante googu day sax dàkk. Mbokk yi, daan jàng ci li nga xam ne mooy koor, mooy ndeke mën nañ muñ. Doomu aadama mën naa muñ ci ay bëgg-bëggam, mën naa muñ ci ay bëgg-bëggam, mën naa bàyyi yenn bànneex yi ngir gën a yëkkati ko, gën a kawe. Mbokk yi, koor gi ngay woor suñu borom jéggal la say bàkkaar. Bàyyi yi ngay bàyyi yi nga xam ne dafa neex sa bakkan, sa bakkan gën ci yëkkatiku, nga gën a jege li nga xam ni mooy sa borom subhanahu wa taala. Moo tax alayhi salaatu salaam wax ni ku wooral Yàlla benn fan te Yàlla rek a tax, nee na Yàlla dina sori sa kanam lu tolloog 70 noor, maanaam 70 at. Benn fan boo woor te Yàlla rek moo tax. Mbokk yi, daan jàng ci koor ne mën nañ maîtriser suñuy sentiment, mën nañ maîtriser suñuy mer, mën nañ ko maîtriser bu baax a baax a baax. Alayhi salaatu dafa wax ni ki woor, kenn ci yéen bu wooree ci bésu kooram, bu amee ko ñëw di ko saaga wala mu koy cokkaas, nee na bu mu ko wuyu, nee na bu mu caaxaanee kooram. Su ko nit saagawee wala mu koy provoqué ci wàllu xeex, naka wax ne man de damaa woor. Waaw, loolu nga def ci weeru koor, nit ki la provoqué nga ne ko damaa woor, maîtriser sa bopp ba defoo jëfu ceddo, jëfoo yëfu dof, xulowoo, xeexoo. Loolu bu weeru koor continuer, ndax bu jeexee ndax mënoo continuer noonu? Ah kay, mën nga koo continuer ci loolu, jikko ju kawe la. Mbokk yi, daañ jàng ci weeru koor ne ndeke ñun suñuy yëg-yëg, suñuy sentiment mën nañ koo partager ak ñeneen ñi. Moment yi nga xam ne dañ ciy bëgg, mën nañ koo partager ak ñeneen ñi, rawatina jàppalante ci wàllu dogal ay nit, nit ñoo xam ni ñu ñàkk lañ, ñoom ak seeni njaboot ne ci ay jafe-jafe di lijjanti amaan lu ñu lekk wala lu ñu naan, moo xam ci weeru koor la, moo xam du ci weeru koor, donte ci weeru koor la gën a tare. Xiif geeg mar googu ñu yëg, ñu koy yëg comme ni ñu koy yëgee, ba loolu poussé ñu yëg ne ah, war nañ jàppale suñuy mbokk, am loxo bu ñu leen tàllal, loxo ndimbal, ngir ñoom it ñu yëkkatiku tuuti ci weeru koor wi, bokk ak ñun tamit yëg-yëg ak mbégte ak xéewal gi nga xam ne mooy weeru koor.
Loolu mooy jëmmal wax yonente bi alayhi salaatu salaam ni jullit ñi boo leen di xool ci ni ñu àndee, ni ñu yërëmantee, seenu cofeel ci seen biir dafa mel ni yaram woo xam ni su ci benn cër di métti, mboolem yaram bi da koy yëg ànd ak moom ca métit wa ak ñàkk a nelaw ga. Mbokk yi, daañ jàng ci weeru koor ni jubluwaay bi du méttital, du jafeel. 12 weer la suñu borom bind, benn weer la ni na ngeen ko woor, 11 yépp nga ciy lekk di naan bëccëg bi guddi gi. Bii bëccëg gi rek la teree lekk ak naan, guddi nga lekk ak naan. Su borom bi bëggoon mbugalal, su bëggoon lu métti, danaan at bi 12 weer la, lekk leen 6 weer yi, bëccëg yi ak guddi gi, 6 weer yi da ngeen koy woor par force. Day métti rek waaye dañ koy woor. Kon borom bi jubluwu ci ak méttital. Loolu moo tax ci biir aaya yi nga xam ni ñooy wax koor, suñu borom dugal ca biir yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla lu yomb la bëgg ci yéen, bëggul méttital leen, bëggul teg leen li nga xam ni mooy ak jafe-jafe. Yaa Aïcha mu ni yonent bi alayhi salaatu salaam de mosuñu koo tànnloo ñaari mbir, loolu day tànn bu ca gën a oyof, day tànn mbir ba ca gën a yomb, lu dul mbir moom a nekk bàkkaar. Su nekkee bàkkaar mu daw ko bàyyi ko, door a jël beneen mbir ma. Li muy tekki mooy diine ji teengal, métti, jafe-jafe ak luy sonnal nit nekku ci. Mbokk yi, daañ jàng ci weeru koor ne war nañ gën a dëgëral suñu relation ak alquranul karim bi nga xam ni yéemewul ci Yàlla wàccee ko ci li nga xam ni mooy weeru koor, ndax mooy weeram. Borom bi mu ne weeru koor bi nga xam ni ci la wàcce alquran, mu nekk njub pour doomu aadama yi, waaye nekk ay firnde yu ànd ak njub ak luy tàqale diggante dëgg ak caaxaan. Mbokk yi, doomu aadama yi ni ñuy mel ak weeru koor, am na ci nit ñi tey ñoo xam ni weeru koor ba weeru koor la ñuy jàng alquran, weeru koor ba weeru koor la ñuy déglu alquran, weeru koor ba weeru koor la ñuy fekkee ab tafsiru alquran, weeru koor ba weeru koor la ñuy jënd kaamil saraxe ko wala ñu teg ci seen bët di ko jàng. Waaw, yeneen weer yi nag def ko ci weeru koor baax na, waaye lu tax ngay xaar weeru koor ba weeru koor ngay déglu alquran, weeru koor rek ngay jàng alquran, weeru koor rek ngay dem fekkee ab darsu tafsir ci alquran? Lu tax yeneen weer yi mënul nekk? Kon weeru koor baax na loolu def ko ci, waaye lim lay jàngal mooy ni nga ko daggee sa temps ba jox ko alquran ci weeru koor wi, yeneen weer yi boo góorgóorloo jox sa temps li nga xam ni moom mooy alquran. Kon niñ mel ak alquran ci weeru koor, suñ ko meloon ak beneen weer bu dul weeru koor, ci bitti weeru koor doon na am solo lool. Mbokk yi, daañ jàng ci weeru koor ne ndeke ñun mën nañ julli ay naafila yu bëri comme niñ koy defee ci weeru koor, mën nañ jóg di taxaw guddi comme niñ koy defee ci weeru koor, ginnaaw gee ndeke mën nañ julli ay rakka naafila comme niñ koy defee ci weeru koor. Weeru koor ginnaaw julli gee da ngay naafila ginnaaw imaam, léeg-léeg nga dem sa kër daal di julli guddi gi. Fukki fan yu mujj yi ñëpp dañuy song li nga xam ne mooy qiyaamul layli yi. Li muy tekki mooy organisation la. Bitti weeru koor it soo góorgóorloo noonu ginnaaw imaam, imaam sëlmal nga dem sa kër, mën nga am ay naafila, wala nga làq arrière ba ci ginnaaw jàkka ji ci ginnaaw imaam, mën nga fa am ay rakka. Guddi gi it boo góorgóorloo mën ngaa jug tuuti am li nga xam ni moom mooy ay rakka. Mbokk yi, xoolal nit ki li muy julli ci ay naafila ci weeru koor, bu weeru koor wi jàllee mu daal di koy bàyyi. Loolu gàttañ lu la. Li muy tekki mooy boo organisé woo ni nga ko defee woon ci weeru koor mën nga koo def. Te alayhi salaatu salaam nee na ku taxaw ci weeru koor julli ko Yàlla rek tax, ngëm Yàlla rek ko ci poussé ak sàkku tuyaaba, borom bi jéggal ko ay bàkkaaram yi jiitu. Mbokk yi, daañ jàng ci weeru koor ne ndeke mën nañ tàllal tuuti lu ñu am ci am-am bokkoog way ñàkk yi, tàllal suñuy loxo dimbali ñi nga xam ne ñoo ñi ñàkk, te dimbali googu seen xol da ciy sedd, waaye ñu nit suñu borom dañu ciy fulal li nga xam ne mooy ak pay. Alayhi salaatu salaam dafa tabe woon lool, weeru koor la daan gën a tabe comme ni ko Ibnu Abbas waxee. Mbokk yi, daañ jàng ci weeru koor ni dañoo gën a war a yokk suñu yaakaar ci borom bi subhanahu wa taala. Waruñoo découragé, waaye dañoo gën a war a wóolu Yàlla, gën a dëgëral suñu relation ak suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla mi nga xam ne lu tuuti ngay def mu fay la lu bëri lool, ful ko ba foo xam ni kenn xamul fu muy àgg. Loolu moo tax mu ni mboolem jëfu doomu aadama yi moo ko moom la, ba mu des koor, maa ko koy fayal sama bopp. Mbokk yi, loolu lim ñuy poussé mooy nañ jëf ci weer wi, nañ sellal, nañ gën a dëgëral suñu diggante nekk suñu borom subhanahu wa taala te gën a am yaakaar. Mbokk yi, daañ jàng ci weeru koor ni Yàlla ku jege la, day nangu ñaan yu baax yi ak du aajo doomu aadama yi nu mu mënti toll, nu mu mën a bëri, diis ko borom bi subhanahu wa taala, parce que Yàlla rek moo attan aajo jaam yi. Ci biir aaya yi wax ci koor, borom bi ci biir aaya yi wax ci koor fa la dugal ni, ci biir aaya yooyu ci la dugal ni bala laata mu koy tëj, sama jaam yi bu ñu ma la laajee nee leen ku leen jege laa, damay wuyu ñaanu ku ma woo, kon nañ ma gëm te nekk ci sama njub. Mbokk yi, daañ jàng ci weeru koor ne doomu aadama bu nekk sa bakkan mën naa gën a bëril di def lu baax, comme ni nga xamee ne weeru koor da ngay daw lu bëri lu bon, di sellal di baaxal. Koo wax mu ne damay sellal, Ñi daawul muuru di muuru, ñi daawul julli di julli, ñi daawul saraxe di saraxe. Ku nekk di sellal di def lu baax. Li muy tekki mooy sa bakkan soo ko gënee xiirtal ci lu baax, gën ko ci poussé, bakkan bi da ciy gën a jëm. Waaye soo gàttañ loo poussé ko ci lu bon li, mu gën cee jëm. Kon mbir mi am nga ci part de responsable boo xam ne sa bakkan foo ko gën a orienté rek mën na faa gën a jëm. Boo ko gënee orienté ci lu baax mu dem, soo gënee orienté ci lu bon mu dem. Moo tax borom bi ne wallazina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin. Ñi nga xam ni dañoo def effort jëm si ci man, dinaa leen jubal ci suñu yoon yi, yoon yu yiw yu bëri jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Mu ne Yàlla mi ngi nekk ak ñiy rafetal. Mbokk yi, daañ jàng ci weeru koor ne occasion kenn du ko sàggane. Weeru koor occasion la, occasion bu limu la. Xoolal Yàlla bi muy wax ci weeru koor dane ayyaaman maadudaat, pour wane ne occasion la, fursa la. Mu ne ay fan yu néew la, jour yu limu la, maanaam ay fan la yoo xam ne yu gàtt la, yu ñu mën a compter la, bëriwul, profitoo leen ci. Loolu li muy tekki mooy occasion boo ko amee da nga koy téye, doo ko bàyyi mu dem. Mbokk yi, daañ jàng ci weeru koor ni dañoo war a bëggal suñu bopp lu ñu bëggal suñuy mbokku julit, li ñu bëggal suñu bopp dañu ko war a bëggal suñu mbokku julit. Loolu yonent bi alayhi salaam daf ko jëmmal. Aïcha nee na fukki fan yu mujj yi ci weeru koor bu duggoon, yonent bi alayhi salaam day yeewu di julli guddi, waaye du fa yem, wa ayqaza ahla, day yee waa këram. Li mu bëggal boppam la bëggal njabootam. Day jóg di julli waaye day yee waa këram. Mbokk yi, daañ jàng ci weeru koor ni doomu aadama bi liy dundal ruuxam, li mën a satisfaire bakkanam, li mën a kontaanloo nit ki toujours mooy doomu aadama bi sukk ci kanamu Yàlla. Loolu mooy dundal xolam, toroxlul boppam Yàlla, jël jëm bi teg ko ci kanamu borom bi subhanahu wa taala, sujutal Yàlla, toroxlul Yàlla, wàccee boppam ci kanamu Yàlla. Alayhi salaatu salaam, ni ko yaa Aïcha waxee, nee na fukki fan yu mujj bu duggoon dafay dundal guddi gi. Guddi googu muy dundal, bakkan bee ko soxla, ruu gi moo ko soxla. Doomu aadama amul lu mën a kontaanloo ruuxam, lu mën a satisfaire ruuxam lu dul mu delloo ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, daan jàng ci weeru koor ni jenn jëf yi donte dafa tuuti, njëriñam dafa rëy lool. Nit léeg-léeg Yàlla mën na kaa mooy occasion, benn temps bu gàtt, temps bi gàtt na bëriwul, waaye njëriñam dafa rëy. Temps boobu li muy tuuti, xoolal njëriñ li, bul xool tuuti waayu temps bi. Suñu borom def na ci weeru koor benn guddi, guddi googu moo benn guddi la waaye moo gën junniy weer. Kon temps bu gàtt la waaye njëriñam dafa bëri lool, foo ko natt romb na ko. Loolu moo tax kon léeg-léeg yenn occasion yi nga xam ni lu tuuti la ci wàllu waxtu wala ci jamono, waaye njëriñam dafa bëri, kooko dañ koy dàkk bañ koo bàyyi mu jàll. Comme li ñu waxoon ci occasion, kenn du ko bàyyi mu jàll. Borom wax ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Mbokk yi, daañ jàng ci weeru koor ni doomu aadama bu nekk Yàlla defal na ko benn patience, muñ koo xam ni su wàkkirloo ci Yàlla, yaakaar Yàlla, wóolu Yàlla, njortam gën a rafet ci Yàlla, loolu mën naa tax moom mu gën a dogu, waaye mën naa tax ak muñam yokku ba jaamu Yàlla gi su amee ak coono it sax day fàtte coono gi, mbégte ma ak tuyaaba ga ak yaakaar ga muy yaakaar Yàlla ak la ko ci suñu borom di fay, loolu lay séentu. Ñun ñëpp xam nañ ne weeru koor, rythme weeru koor dafa métti. Da ngay teel a yeewu, da ngay guddee tëdd, doo lekk, doo naan bëccëg bi, yaa ngi ci ay activité, guddi gi da ngay julli gee, continuer naafila ay raka. Rythme boobu dafa lourd, dafa métti, dafa difficile, coono la. Moo tax weeru koor bu jeexee nit ñi dañuy sonn. Kon rythme boobu nit ki lu tax du xool diisaay beeg métit bi, lu tax du ko xool coono bi, lu tax mu koy fàtte, mooy njort gi mu am ci tuyaaba bi ko ci Yàlla di fay, rafet njort gi mu am ci digganteem ak borom, màggaayu li muy def ak bu ko ci Yàlla fayee texe gi mu ci mën a jëlee, loolu moo tax mbir mi jaral ko. Moo tax yeneen ñi da koy fàtte, day fàtte li nga xam ni moom mooy la ca nekk ca coono ak ya ca aju. Mbokk yi, li ñuy jeexalee mbokk yi ñun ñëpp mooy fan yi ñu ñëpp déglu nañ, seetaan nañ, dégg nañ waa ju ñuy wax Ahmad Khalifa Niass mu toog ci plateau télé di doyedal sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tàmbalee ci Buxaari, jaar ci Muslim, ba àgg ca téere ba ca mujj. Nee na la ca nekk lépp ay nar la, ay fen la, du waxi dëgg. Loolu li muy tekki mooy màbb deuxième source ci li nga xam ne mooy diine l'islam, fa nga xam ni détail yu julli tàmbalee ci allahu akbar, loxo yi ndax nopp yi lay tollool wala mbagg yi, loxo yi nii la wala da nga koy ubbi mu jàkkaarloo xibla, baaraam yi da nga koy tàllal wala day seere, détail yooyu di ko détaillé ba àgg ci nooy toogee, nooy sëlmalee, sëlmal bi nooy looy wax ak da ngay geesu wala doo geesu ak nooy geesoo. Détail yooyu ci foofu la nekk, source boobu la nekk, mooy sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. C'est-à-dire loolu boo nee dara wéru ci, yow waroo julli, parce que julli allahu akbar nga ngay wax alquran 114 souraat yi, 6236 versets yi, 605 pages yi, 1025 lignes yi, mënoo ko ci génnee, nekkul ci, mënoo ko génnee ci biir téere boobu. Kon ci.
Ci sunna nga koy génnee. Soo ne la fa nekk wérul, ngalawaay waxal nit ñi booy julli nooy def. Allahu akbar bi ngay wax foo ko jëlee? Te ci sunna la nekk, Buxaari ko solo, Muslim ko solo ak ñu mel ni moom. Nga ne la fa nekk lépp ay nar la. Léegi ne 100 hadis moo ca wér, 100 hadis yooyu nañu wax yan la. 100 hadis yi wér ci sunna moom nañu wax war yan la. Comme moom borom xam-xamu hadis la, mu hadis la, toll na foo xam ni benn borom xam-xamu lislaam musu faa àgg naan Buxaari la fa nekk wérul, Muslim la fa nekk wérul. Ba àdduna sosoo ba léegi borom xam-xam yi de critiqué nañ ay hadis ci biir Buxaari, critiqué nañ ay hadis ci Muslim, waaye borom xam-xam yi tontu nañ ne loola ñu critiqué demewul noonu, wér na. Ñëkk critiqué ñoo juum. Ko demee ñu daar xut ni am lu mu ci critique ak ñeneen ak ñeneen, borom xam-xam yi tontu leen. Waaye ne la ca nekk dara wéru ci, loolu ñu ngi koy door a dégg ci jullit ñi. Boo ci génnee chia yi moom nga xam ne xam nañ seen position ci téere hadis yi nga xam ne mooy téere hadis ahlu sunna, xam nañ seen position mooy la fa nekk ñoom duñ ko jël. Waaye ci borom xam-xam jullit ñi, koo xam ne askaneewul boppam ci ak chia ne téere hadis la ca nekk wérul, ci li ñu xam ci histoire ci moom lañ ko déggee fii ci Sénégal. Te xam-xam mooy ko du royukaay nag ci jikko ak ci diine. Koo xam ne rusoo Yàlla, ragaloo Yàlla, rusoo sénégalais yi, ragaloo sénégalais yi, bal sa njaboot, am nga ay doom yu mag, am ay soxna, rusoo leen, ragaloo leen, toog ci ay plateau di wax loo xam ne yow la ngay wax nar la. Buxaari ak Muslim ba ngay dàq seeni hadis, yaa ngi saxal sa histoire maam bu tukki dem Faas, waaju dee di yee nit, gardien ba fa nekk naan ko gàttandul ma diw. Loolu ak la ci Buxaari lu gën a yell ci ay nar. Ku dee di yeete, ku dee di yeete, ku dee mën naa dekki ba yeete. Loolu ak la ci Buxaari lan moo gën a yell ci li nga xam ni moom mooy ay nar. Mbokk yi, ñu ngi mettitlu bu baax li nga xam ni mooy lii moom mu def ko, nga xam ne dafa attaqué lu sensible ci jullit ñi, loo xam ni ay milliards jullit ñoo fay jëlee seen diine. Benn waay bu tekkiwul dara toog ci plateau télé boo xam ni ña koy diriger xamuñu dara ci diine, duñu référence ci diine, xamuñu xaala wala qiila. Loolu dafa jot mu dakk Sénégal. Ay nit ñoo xam ni ay animateur leneen lañ, soit ay journaliste lañ wala ay animateur ay information people ak leneen ak leneen, loolu moo leen tax a jóg. Duñu ay ustaas, jaaruñu ci daara, jànguñu. Boo demee dañoo fortaatu. Diine du fortaatu, da ngay jàng xam. Waa ji ngay dalal su waxee lu dul noonu nga mën ko corriger. Waaye toog invité nit, li nga koy laaj ci diine maîtriser woo ko, la muy wax munoo ko freiner, munoo ko corriger, munoo ko jubbanti, nit ñi toog di xàqataay, loolu ay caaxaan la mbokk yi. Te ñu ngi laal loo xam ne lu sensible la. Communauté bu takku, mbooloo mu takku ñooy jëlee seen diine ci loolu. Ku jàpp ne lu woyof la, yaa ngi fooye loo xam ne kenn waru ko fooyee. Am na yoo xam ni yu ndaw ndawaan la, ñu koy jàppee yu ndaw ndawaan di ko xeebal, waaye yu ndaw ndawaan yu bëree bu dajaloo mën naa nekk yu mag nag, mën naa nekk yi nga xam ne yu mag la. Kon télé yi nga xam ne tàmm nañ weeru koor bu ñëw ñuy dalal waa ji ci ay plateau, mu toog di wax lu ko neex, duñ fa teg ku ko mën a noppiloo, duñ fa teg ku ko mën a toroxal, ku ko won ne da ngaa war a jàngi. Loolu nañ ko seetaat mbokk yi. Ñu ngi blessé ay ngëm-ngëm ak ay yëg-yëg ak ay delluwaayu li nga xam ne mooy ay millions wu julit wala ay milliards julit ci kaw suuf, waaye ay milliers wu julit ci biir réew mi di xam ne li nga xam ne moom mooy Sénégal. Li ñuy wax nag mooy hasbunallahu wa ni'mal wakil. Histoire li mu wone muy sunna yonent bi alayhi salaatu salaam, ku ko mos a doyadal, mos ko attaqué, mos a jéem a toj dara ci diinay lislaam, Yàlla nga amal affaire. Histoire nag mi ngi fi, nañ dem. Allahuma inna nasaluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahuma taqabbal siyamana wa qiyamana wa rukuana wa sujudana wa zikrana. Allahuma man arada bi diinika suu'an wa sharran, wa man arada bi sunnati nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam suu'an wa sharran, fa ashghilhu bi nafsihi wa rudda kaydahu ila nahrihi wa shattit shamlah wa dammirhu ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum rahimakum allah.
الله أكبر